Di gàmmoo ji Njaareem, ndax Njaareem ci la murid yi daan gàmmoo, di ko ànd ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ko ànd ak mboolem taalibe yi nga xam ne si ne ñoo aju woon ci ñoom. Bu gàmmaan masaan na jot, ñu boole lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa daan na ko soxla ak mboolem taalibe yooya, muy lu mel ne ay nag, ay cere, mu ànd ak mboolem yëpp daan ko def ci Njaareem, di ko yóbbul sëriñ bi. Ba mu di ko bay def ba mu yàgg nag, sëriñ bi yeewi ko, na ko digal naa la ngay gàmmoo ci Ahmed Samb Daaru Alimul Xabiir ba ci say sët. Kóllëre boobu la ñuy doxal ak ndigal loolu, di ko doxal ba tey jii, ñu koy ànd ak taalibe yépp, di ci sant bu baax a baax, ndax bis bi li mu làmmool dafa bëri. Bis yonente bi la ñu amaat ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Lu bis boo xam ne dañoo jékki-jékki rek sos ko. Bis yi bëri nañu, waaye bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko jox, moo joxoon suñu maam ndigal loolu, boo ko doon gis ci bis yi bëriwul. Lu mel ne màggalu Tuubaa moo ko digaloon boppam. Kon bis yooyu loolu lañ koy méngaleel. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bañ ci amee tawféex boobu, di ci gën a sant nag, di ci gën a sant, ndax sëñ baa ngi ñuy gestu bu baax a baax. Waaw, bis bi bëri na ay ngëneel lool. Ñu jàng nañ ci ay alxuraan, ñun sëti Sëñ Amar yi di ko gàttandoo bis bi ba tey ji. Jàng nañ fi ay alxuraan yu bëri, jàng fi ay xasida. Su guddeet, incha allahu rabbi, bëgg nañ ko fanaane jàng ci guddi yi, dundal guddi gi ci xasida ak alxuraan. Kon loolu lépp rek ñu bëgg ci am ngërëmal sëriñ bi. Kon loolu rek, xam naa tey jii dañuy bàyyi ba ngoon rek ñu eggale kàddu yi, ndax ñu war a jël kàddu dafa bëri. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi gërëm mboole ñu fi nekk ñëpp. Jërë ngeen jëf ci sàkkumullahu xayran. Sëñ cameraman bàyyi ko Dakar ba fii, ñu ngi lay siyaare yow itam, di la balaax, di la di sant bu baax yow itam, jërëjëf.
خير الذي يتكال نهى الواحد القهار عن الردى بفرادي ومسني أكبر ثم لين نفذت بي أرضا أزايدها سفا عليه السلام خير مهل يمكن نسافته كل من الله تعالى وسنة إنسان ربي هبيل نسافة كل من الله تعالى وسنة إنسان ربي هبيل نزاد بغنيان ربي قديمه وسفى بهم لغدار الموتن نويت بمالك شكرا بخدمتي بخير الورى نعم المخافى المهين نويت مع الاختيار شكرا بخدمتي لخير الورى نعم.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare. Kon ginnaaw comme niñ ko xamee rek, ñu continuer di wéyal ziyaar yi rek, ziyaar yi jot amal ci suba gi. Kon ñu ngi fii ci kër Cheikh Abdoul Majid Samb, fekk fii ab xalifaam Serigne Cheikh Samb, di nga ñaanal bu baax fan wu gudd ànd ak wér, ak mboolem njaboot gi ñëpp, ak Ay rakkam Serigne Jili Samb ak ñi ñu fa fekk ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Comme niñ ko xamee rek, buñ tijjee kàddu gi dañuy jox sëñ Jili mi nga xamante ni moom mooy porte-parole am, bu ko defee mu yëkkati kàddu yi ak bis bi nga xamante ni moom lañu amal fii, muy dundal laylatu mawlidin nabi, naka lañ koy dundalee ak lan mooy taarixu ñuy dundal bis bi. Kon bisimilah, dañuy jox kàddu gi sëriñ Jili Samb rek, sëriñ Jili Samb Abdul Majid, mu jottali kàddu yi sëriñ Cheikh Samb. Bisimilah.
Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, ngeen jaara fiti nuyeen, di leen siyaar te di leen bala àq tey bale àq, di jéggulu ci kàddu gi ndax xam naa wax ji dana gàtt, te it li ko waral bokk na ci xataayu jataay bi. Ñaareel bi it lu mbirum soj, mel ni kàddu gi dana ci xaw a feeñaale, waaye noonu koy jéggulu ñi nga xam ne noonu seetaan ak di leen déglu. Ginnaaw ba nuyu leen nuyoo ci nuyoo ba gën a rafeti nuyin, noo ngi jiital sunu nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ko ñaanal Yàlla sama borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram, te sun borom bàyyi ko fi ba ay naalam ak i yéeneem ak i mébétam yépp mu yeggale ko ci daraja Serigne Touba. Di ci tofal sunu xalifa Serigne Cheikh Samb Bachiru mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Amar Samb ak i rakkam, tofal ci jëwriñam Serigne Ibrahima Samb, Serigne Mat Samb. Bi gën ci bis yi muy bisub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di mawlidun nabi, jullit yépp ànd di ko màggal, te màggal googu nu koy màggal lépp nu teg ko ci sunna ni ko Sëriñ Tuubaa doon waxe, lépp nu teg ko ci sunna, muy jàng alxuraan, jàng xasayit, def ay salaatu ala nabi, lépp def ko ngir jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, defal ko lépp àddiya, ndax bisam bu tedd bi nga xam ne su amul woon dunu am. Kon bis boobu lépp loo xam ne sun borom man loo nanu ko ci jàng alxuraan, ci jàng xasaayit, ci def ay salaatu ala nabi, ba nu xëyee ba fi mu ne noo ngi ci wàcce kaamil yi, def li ñu war a def lépp, loolu ci man sun kemtalaal kàttan rek noo ngi koy jéem. Waaye nag fii moom day le Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa wàcce ko mu ñëw fii, Sëriñ Tuubaa sanc loowaat ko fii mu sanc ko fi, tudde ko daaru Alimul Xabir, ciñ ko xam ci Càmmeen Sàmb. Ci Sëriñ Tuubaa joxoon ko suufam sa ne ko boo demee nga sanc ko, te bu foo bëgg barab ba yegg fa dana fa yegg, te lu la fa fekkut daa koo amut. Bul jot, bul ñoddi, bul jañ, bëggub taalibe bi bu mu la tax a xëy, bu mu la tax a gont, wéet bu mu la fa jële, wéttaliku bu mu la yóbbu fenn. Loola mooy ay na jëmmi barab bi di sëf ay sëf di ko yót Sëriñ Tuubaa, ba Sëriñ Tuubaa jox ko ndigalul ne ko boo demee cemben googi nga nekk dee ko fa def, ña nga xam ne ñoo fa sës ca jege fa te waroon a ñëw si ci ko ci Sëñ Amar jaar ci suñ.
Mën nañoo jàpp ci ban jamono wala man at lañ tàmbalee dundal gàmmu fii? Loolu daal bokk na ci li nga xam bëggoon nañ koo xam.
Sàngam la it da nga mën a joxe takku xam ne bi sëriñ bi ñëwee njaareem la, xam ne bi sëriñ bi ñëwee njaareem it sëñ bi gàmmu jiw fa lu ëpp yetti gàmm mbaa yent, dana war a tombeek 1915 jàpp 16. Foofu daal ci la ko sëriñ bi joxe ndigalul muy gàmmoo fii. Kon loolu boo ko seetee war naa àgg ci 104 at mbaa juróom, te loolu yàgg na, ndax Sëriñ Tuubaa boole na ko taalibe yoo xam ne ci daraje Sëñ Amar Samb ak Sëñ Abdu Majid taxawu nañ ko, jàpp nañ ko, jàppale nañ ko, boole ci it doomam yi nga xam ne ñu ngi ci kanamam, ñoom it jàpp nañ ko, jàppale nañ ko, lépp lu fi taxawit taalibe yi ak doom yi ñoo ko fi taxawal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax bu jigee tudd kenn di bàyyi kenn, ndax kenn ku ci nekk defe nga ci sa doole, defe ci sa yéene.
Defe ci sa man-man. Kon da ko tàmbalee ci jëwriñ yi ba ci ñi ci gën di ay tuuti tànk, kenn ku ne sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla sama borom suñu borom kàttanal leen te guddal seeni fan te jox may leen ak wér. Nee na sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal kilifaam yi nga xam ne ñoo nekk ci kanamam, di sëriñ Cheikh Sam Bachir ak ñi nga xam ne ñooy ay magam ci yoon wi, Yàlla guddal seeni fan te wéral seeni cër te yeggale seeni yéene. Lii daal ci gàttal, lu ci des ci sama jëm rek la des ak sama gàtt xam-xam ak sama ñàkk fasaxa, waaye sëriñ bi daal yéeneem ak kàddoom daal ëppoon na loolu, waaye dafa wax ne daal lii daal mooy lenn ci rek loo xam ne warees na ko mën a feeñal. Sant, gërëm te ñaan Yàlla ñu dajee fi déwén. Ñi ko bayoon ak ñi bayut ak ñi yaakaar ñëpp, kenn ku ci nekk la nga yaakaar daal nañu ko Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa defale na foo ko son jot. Li ci des nag xam naa dama koy bàyyi ba ñu àgg ci cérémonie officielle bi, su ko defee taalibe yëpp daje rek, lu ne ci mën a dolli ci ay kàddu rek nu dolli ko ci. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
نعم المهيمن عن الميل أماتي هو الحق أكمل. نهاني كل نعم المهيمن عن الميل هماتي هو الحق أكمل. نبذت اللقب لمولاي وحده قديما لمن أندر.